Gi xanaa macha Allah nag, kontaan lool nag, ko kontaan lool nag, wax dëgg Yàlla, am fierté préparé suñu kër, wax dëgg Yàlla, di ñëw ci bisub Serigne Touba bi. Gi de wax dëgg Yàlla moom këru dalukaay la moom, macha Allah. Ba ma dalee màggal si ba tey, Touba Madiyana laa jëkkoon di dal, waaye depuis boobu ba léegi nag fii moom, boobu ba léegi fii laay jox di dal. Man ak sama njaboot yëpp fi la ñuy dal. Wax dëgg Yàlla, amuñu fi dara lu ñu naqari nag. Waaw, du tëddukaay, macha Allah, du lekk, du bernde bi, du dara manqué wul, macha Allah, amuñu dara lu ñu fi naqari.
Waaw, màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, dundee nañ ko noo xamante ni lu neex la, ndaxte bi Yàlla defee feebar bi am, ñëpp dañoo foogoon ni màggal gi du am. Waaye maa ngi dolli di sant Yàlla bu baax, di sant borom kër gi Xaadim Mbeng, di sant sama rakk ji Ngóone Njaay, di sant it sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, di sant soxna Jaara Buso, maam Xaadim Rasool mi waral màggal gi. Maa ngi ñaan lu fi waay ñaan ren déwén Yàlla na yokk ba nga yëg ko. Bernde yi bari na, lekk yi bari na, gan ñi dalal nañ leen, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, yàlla na Yàlla laf cat.
Waa ñun murid yi, sagub murid yi la, ndamul murid yi la, ñun moom la ñuy sagoo. Koo ni nu ma koy def rek, ndam la dafa tax. Ñun amuñu lu dul Serigne Touba, Soxna Jaara Buso moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, di suñu yaakaar. Gan ñi macha Allah dinañ bari, kenn duñ ci ëppale, waaye kenn siisu leen, kenn boddi leen, yaatal leen, yaatale, génn seeni néeg, génn seeni lal, boole ko di bernde gan ñi nag. Bëgguñu kenn lu ko naqari fii. Suba ba ngoon lekk, kenn dara du fi manqué.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di sant Sëriñ Tuubaa, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér. Màggalu ren gi daal nam daa mel rek la mel. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm nag sama njaboot gi ci kër gi, di leen ñaanal gudd fan ak wér, surtout nag sama goro bi nga xam ne sama soxna si doom la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Njaboot, sama njaboot gi ci àll bi, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla lu ñëw dinañ ca taxaw. Ah, ba gan ñi ku fi ñëw doo jàq, doo jaaxle. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, waaw, di sant Serigne Touba gu wér, waaw, di ko sant, di ko sant, waaw, di maanaam gën a sant te xam ne sant gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ngir li nga xamante ne maanaam ku tedd ki maanaam defal nañu ko. Waaw, ñun xam nañ ko bu baax, ndax tey jii nii boo gisee lii yëpp maanaam moo ko waral. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, man sëñ Isma Ndiaye, waaw, maa ngi sant bu baax a baax baax. Fii nag moom mooy daluwaay wi, waaw, kër Ngoone Ndiaye. Waaw, parce que soxna Ngoone moom maanaam dañ koy sant bu baax, ndax dañ ko mënta fay. Waaw, ndax day jëf rek te Yàlla rek a tax, ak maanaam ki nga xamante ne mooy ku tedd ki. Waaw, moom dañ koy sant rek, ndax xam naa ni mënuñu fi nekk sax di expliquer lu gudd ci moom. Waaw, dañ koy bàyyi ki nga xamante ne maanaam mooy Serigne Touba mu fayal ñu ko quoi.
Ah, xanaa di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasulillah bi ñu Yàlla dimbalee, kàttanal ñu ba boole ñu ci liggéeyam bi. Ndax man sama papa daf ma joxe woon àddee Xaadim Rasul. Kon nag sant naa bu baax bi ma Yàlla dimbalee ba ma nekk Touba di liggéeyal Serigne Touba. Sant nag sama sëriñ bu baax bi di Serigne Xaadim Mbeng, maa ngi koy sant bu baax, mook rakkam yi sëñ Daam ak Omar Mbeng, ñoom ñëpp sant naa leen, ak magam ji ci kër gi Faatu Mbeng, ak xale yi ñëpp. Waaw, sama taaw bu jigéen bi moom it ñu ngi koy ñaanal fanu gudd ak wér gi yaram, mook bàjjanam yu baax yi, ñoom ñëpp ci kër gi. Waaw, ñoom ñëpp ci kër gi, di miis ak Ndeya Soog, Faatu Mbeng, ñoom ñëpp duñu toog, duñu àttandiku, ñu ngi ci toppatoo gan ñi. Ndox mi li muy ñàkk-ñàkk yëpp kenn yëgu ko, xaaja guddi la ñuy rooti ñëw ndax gan ñi rek. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax. Sëñ Muntaxa nag yal na fi yàgg lool te wér lool, Mbàkke ba lay sax.